Nuyu nañ leen, bëgg leen, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax ci yéen mbokki amee internet yi ñuy suivre à travers Vision. Mbokk yi, xam ngeen ne ñu ngi toog ak Mbaye Diop alliance Safara. Mbaye Diop nag, samay téléspectateur dañ koy laaj parce que ñoom bu ñu ko gëjee gis rek, yaakaar naa dañ koy namm. Moo tax tey ñu indilaate leen ko, bëgg a waxtaan ak moom. Bëgg a waxtaan ak moom tamit aussi ci làmbam, parce que Mbaye Diop, yaakaar naa bu ñëwee ci arène nationale bi, bu tuusee mu neex, te bu amee combat bu signature, gaa yëpp dañuy bëggaat signature bi doonaat suba. Kon kooku yaakaar naa dafa war di bëre. Li tax nag mu toog booba léegi bëriwul, bëgg nañ ci waxtaan ak moom lan mooy problème bi. Est-ce que Mbaye Diop moom mooy taamu yenn adversaire yi, wala est-ce que Mbaye Diop promoteur yi ñoo ko démarché wul, wala est-ce que Mbaye Diop kase bi muy laaj la ko promoteur yi nangul fay? Loolu lépp après dina ci indi ay leeral ak téléspectateurs yi ñuy suivre. Kon nañ koy nuyu di ko siyaar ci weeru koor gi, di ko bàyyi mu nuyoog mbokki amee internet. Mbaye, maa lay nuyu di la siyaar.
Fallou Galas Baye Mbène, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Jo sa caméraman. Waaw, di nuyu képp mboolem jullit, di baalu ñëpp àq ci weeru sell wi ñu nekk, parce que àq dafa sew. Waaw, te nit lu ndaw mun nga cee yorel nit àq te doo ci rendre compte, doo ci bàyyi xel. Waaw, moo tax képp kuy seetaan Mbaye Diop Safara, Mbaye Diop Safara bi ngi lay jox loxoom, di la baalu àq, di la wax nga baal ko, baal na la. Sunu borom boole ñuy jégal li ñuy jaamu sunu borom ci koor gi ak budul koor ak julli ñu koy jullil yëpp, suñu borom fulul ñu ko te nangul ñu ko te mu doon ay ngëneel ci ñun.
Macha Allah. Mbaye Diop, weeru koor ak mbër, fu ma dem dama leen koy laaj. Ñii nee nañ benn séance lañuy def, ñii nee nañ deux, am na sax ñuy def trois. Yow ñaata séance la?
Non, loolu moom xaru la ak yabaate. Munoo xëy lekkoo naanoo di dégager ne énergie yi gaañ sa bopp la ak ñàkk a doon professionnel. Parce que gis nga sportif da nga war a xam nga professionnalisme. Bu dul dara dem ci ay club professionnel, dem ci ay salle professionnel, ñu xamal la athlète bi li mu war a tegu ak li mu attan ak bu lekkul naanul nan la war a mën a préserver boppam. Am na ci solo tamit. Yenn gars yi ñoo tax ñu naan bëri ay dof, parce que loolu yëfu dof la. Yow xëy journée lekkoo naanoo bugg a liggéey deux séances wala trois séances, lan la lay jural? Gaañ sa bopp la rek ak gaañ say organe, parce que booy sport dafa laaj ngay naan ndox, dafa laaj ngay lekk lekk bu riche. Boo utiliser wu loolu lépp bëgg a dem entraîner ji, lan la lay jural? Dara amul benn njëriñ ci sport. Gars yi nañ defaat seen bopp ay professionnel. Xam nga ak yenn wax yi boo demee ba war koo wax sax, war nga mën a xalaat ne am na ñu lay déglu, ndax lii may wax waxaabul na wala raisonnable na tamit. Waaw, lu positif bu ko nit déggee tak war a mën a xam ne lii positif la.
Ok.
Voilà, benn instant sama mbokk bëri nañuy bàyyiwaat loolu xel. Am na yoo xamante ne nii waxuwul sax, ndax soo ko waxee ñi koy déglu xam nañ ne lii yenuwul maanaa. Yow munoo lekk xëy lekkoo naanoo bëgg a entraîner ñaari séance, foo ko teg? Waaye waxuma la métti sax, mais rey sa bopp la ci ku weeru koor ak koo xam ne da nga xëy ñu depuis 5 heures du matin ba jusqu'au 19 heures lekkoo naanoo, dafa mun a nekk.
Mais ñaari séance sax wala trois séances, ñaari séance sax nan la ko nit di defee ci koor boo koy.
Waaye loolu yenuwul maanaa. Waaye na gaa yi bàyyi naxante bi, dañuy tiitalaate rek.
Ok.
Yooyu yëpp xeetu tiitalaate la rek, loolu amul, existé wul.
Kon yow benn rek ngay def.
Benn su ma ndogoo julli ba pare damay lekk lu oyof, lekk ñaari banaana, def suma saak sama bidon ndox. Su ma amee sama complément alimentaire bu ma mën a consommer, ma yóbbaale ko saal wala ma utiliser ko sama kër, dox dem saal wala ma jël oto dem saal, ba demee foofu doog a fourni li may fourni. Su ma ñëwee fekk sama biir ubbeeku, ma mën a lekk li may lekk. Su ma amee envie nelaw nelaw, heure xëdd bu jotee su ma jugee lu ma mën a lekk dama koy lekk. Voilà, noonu la demee, doog a continuer waat sama koor.
Ok. Weeru koor ñu gis souvent mbër yi am na ñu ci bëri ñoo xam ne problème mu lekk bi da leen di sonal. Est-ce que yow dina la sonal?
Non, bàyyi mbeen, parce que man dama teel a tàggat sama bopp ci lu bëri. Man gis nga bu dul koor, su ma yeewoo, su ma ndékkee, heure añ bu ma jullee 2 heures ba pare damay lekk ñetti fruits, damay lekk pomme, banana ak orange, tëdd nelaw. Su ma mënta nelaw tëdd relax, samay muscle noppalu.
Mais yow tubaab nga de.
17 heures ma dem entraînement. Parce que gis nga lekk bu bëri amul njëriñ ci nit, ay biir la lay indil wala ay problème. Gis nga nit da nga war a ma mën a résumer sa bopp ci sa régime alimentaire, teg ko ci règle, di nga am wér gu yaram, ah sa hygiène dina régulière.
Waaw.
Yow sa bopp booy dox dara du la sonal, booy daw dara bu la daw bettoon fi tey ñu jug man ak yow, non di nga nekkee ay pétin la moon.
Waaw. Kenn du la jiitu.
Déggul ma, du ma la geesu sax, te fi ma jëm jublu fa dama fay àgg.
Mais Mbaye, bu ñu rawantoon man a yow maa lay jiitu.
Non Fallou, barki Serigne Touba bu ñu rawantee ma Fallou maa la dàq daw.
Maa la gën a mobile de.
Laajteel gars yi dañ naan kii du mbër, kii day naxaata la ñuy wax. Laajteel ñi xam Mbaye Diop Safara, wala ngay xool suma entraînement bu ma diriger écurie ba 100 mètres yi, wala buñ demee géej kenn du ma topp. Am na mbër buy waaj combat ne ànd nañ longue distance, bi ma ko xëccalee 100 mètres, barki Serigne Touba daana ma yow doo nit lii ndax Def na ma lii du yëfu nit.
Daa bàyyi.
Bi ma dalee entraîné ba léegi lii maa ngi koy doog a yëg sama xol. Te mbër bu mag la, mi ngi fayee ko ay kase yu cher. Yàlla xam na la Fallou, man athlète la haut niveau.
Macha Allah.
Yee man dama jaar sa ay club professionnel, def boxe anglaise, xam nga, def judo, xam nga, dem salle professionnel, ñu tàggat ma, won ma li ngay entraîné, li ngay sport. Ma gisul moniteur, damay moniteur sama bopp. Waaw, loolu ak sant Yàlla la.
Ndeysaan, macha Allah.
Yee
Mais ci sa combat yi nañu gis ni sa ay combat day soree, problème mu adversaire la wala li ngay laaj moo seer wala promoteur yi ñoo démarché wul Mbaye Diop?
Voilà Fallou, loolu tamit dinaa ci révéler, parce que gis nga nit lépp loo nekk muy sa métier, pas avant nga ci sàkku suñu borom, mais pas arrière benn instant, parce que munoo bëre jóge ci kase bu baax, ñu lay bëgg a wàccee ci ay kase yoo xamante ne ni yow doo xam lan la, balaa caa nga bàyyi toog wala nga dem defi leneen.
Waaw waaw
Parce que dama koy wax gaa, gis nga nit li muy yëngu, li ko si dugal, donte plaisir la, mais tamit lu mu ci jëlee yóbbul ay njabootam ak ay waajuram da ciy li gën.
waaw.
Waa benn instant.
Dëgg la.
Mais làmb dafa toll foo xamante ne nii xaw ma courtier làmb lañ koy wax, xaw ma ay fausse manager lañ koy wax, dañuy jékki-jékki rek bëgg la imposer loo xamante ne ni yow doo comprendre lan la. Te man tollu ma foofu, suma niveau dépassé na foofu. Yee gis nga sport, mbër mën na xëy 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 sax débuté ci làmb rek ñu fay ko 10 millions mu bëre, parce que sport la, matière de business, y a pas de sentiment.
Waaw waaw.
Yee sport business la.
Dëgg la.
Gis nga mbër ku ko waaw góorul jërëjëfaloo ko, foo ko gisee yërëm ko, ndax kii yàq ay nelawam di matinaalu, nga toog di pause di noppalu, mi ngi ko fekk ci salle bi muy rey boppam. Ngoon mu dem école ñu teg ko lu métti, guddi gi mu ñëw nelaw 4 heures ñu woowati ko wala 5 heures matinaalu.
Waaw.
Kooku sa waay boo ko dimbaliwul tegoo ko loxo, ay waay ngir Yàlla sàmmal ko li mu jot a am ak su néew ngir am ci Yàlla sunu borom.
Waaw. Ok. Kon promoteur yi maanaam su ma déggee ni nga waxee kase yi ñu lay fay arrangé wul.
Non, du ma ko bëre.
Ok.
Wax dëgg Yàlla xale laa, leneen ak leneen mu ngi sama kanam. Lamb bu naree toll foofu ma bàyyi ko defi leneen.
Mais est-ce que ci yenn adversaires yi mënoo jël kase yooyu bëreeg yenn adversaires yi bu dee adversaires yu am tur la?
Non Fallou, comme li ma lay wax, man gis nga su may génn li may topp, te man tollootuma ci làmb foo xamante ne nii man la sama waay damay dugg si dara di miiraasaat sama bopp di ko ci def seede Yàlla. Làmb man Fallou, ma làmb moo gën a wàññi suma aliir, ndax combat bu ma am su ma jaayal benn nag jaay naa ñaari nag, te dama koy defaat suma làmb. Ndax kuy bëre ku ne làmb fola, mais ku daanu rus.
Du daanu rus, dëgg la.
Lépp luñ la digal ngir lu lay taxaw ci sa làmb da nga koy def. Te mbër mu ndaw day toll foo xamante ne du gis kenn, yaakaaru ko fenn. Te man suma ngor mayuma may sëkkatal nit ci lan jàppale, du par force.
Dëgg la.
Ki lay jàppale am na ay njaboot, xam nga, am na ay business am yoo xamante ni investissement personnel am moo ciy dem. Kon kooku nga la waay soo ko yëgalee, am na ñoo xam ne nag da nga leen di wax, soo leen waxee bàyyi leen ak seen moyen, mais man du ma sëkkatal kenn ci taxawu ma, du ma sëkkatal kenn ci dimbali ma te Yàlla tax, du ma taxawu kenn ci defal ma par force pour lan.
Dëgg la.
Kon xanaa loolu nekkatul ndimbal.
Dëgg la.
Yow ci li nga nekk boo ko tegee ci règle liñ lay fay, war nga cee mën a arranger loo xamante ni di nga ci taxaw sa bopp ba keroog nit di la ci fekk si di la teg loxo.
Waaw waaw.
Xam nga may laa sawaat appel ku ci mel ni Mansour Ba, Jàmbar production, waaju baax, waaju boolewul dara ak wax.
Mansour Ba jàmbaar. Ndeysaan.
Dañoo am cofeel suñu diggante man ak moom ba dañoo rusante, moo tax mënuma di ko billaahi, moo tax mënuma di ko dëggaan yenn yi wala ma koy forcer yenn yi.
Ngeen am relation yéen ñaar.
Waaw, mais tamit ku ci mel ne assurance maa ngi koy bàyyi loo waat xel bu baax, parce que fa ne neewoon na ma di nga bëre, Mansour nee na nañ la dugal, mais maa leen di déglu, déggaguma leen.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ku ci mel ni Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, Baye grand la boo xamante ni moom tamit mun naa ne man damaa dëgër bopp biir Géejawaay, mais musuma wax dara ma teg si baat, ndax cër bu ma ko jox na rendraat loolu contre.
Waaw. Bàyyi ma jigéen.
Aziz Ndiaye daje nañ stade keroog combat bi, mu ne ma kan nga bëgg a bëreel.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla damay wax ci koor laa ne te damaa woor.
Waaw.
Ma ne ko Aziz koo ma jox ma bëre, ndax bëre rek laa bëgg. Mu ne ma di nga bëre. Waaw père, maa ngi lay bàyyiloo waat xel tamit, nga xam ne sa doom, sa fils, sa sët, sa jarbaat moo soxla combat war a bëre, ndax am nañu boot sama ginnaaw, am nañu ma yaakaar, te munu ma tàllal kenn loxo, munu ma firi arma nangu yëfu jàmbur, munu ma jaay sama ngor, parce que doomu jullit laa, te suma papa ak suma yaay ñu ngi dund, suma famille dañ may safoo di man damoo di ma tiitaroo.
Ndeysaan. Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Kon lu ñaaw waruma, luñ may xeebee waruma, lu may tuutalee sama bopp ak samay nit di rus waruma. Teg si ñaanatuma Yàlla di ko daw Wala ma ciy jublu. Su naree am, Yàlla ma sunu borom yóbbu ngir su may mbokk stable, su may nit stable, su may am di jàmm relax. Ndax xam ne kii jugatul pour teg ñu loo xamante ne ni dañuy topp ci ginnaaw di daw ngir ay naqar wala ñuy rus wala ñuy romb nit ñi di am kersa. Waaw, loolu tamit da ci gars yi di bàyyi xel bu baax.
Macha Allah, mais fi sa làmb toll tey, ñàkkul ni tey même bu dul Mansour Ba, bu dul Aziz Ndiaye, am na yeneen promoteur yoo xam ne ñu ngi lay woo xanaa.
Démb rek woo nañ ma.
Di la proposer.
Proposé mbër, Père Djili woo na ma.
Mais comme yan lañ lay proposé, booy yi wala ci grand frère ñenn ñi?
Non, bëgguma tur tudd nag tur benn mbër di la may ampleur wala ma lay may promo.
Xanaa ñooñu ay booy.
Am na mbër bu ñu ma proposé, fay nañ ma kese kese bi baax na trop, mais arrangé wu ma.
Fu mu dëkk, Pikine wala Guédiawaye?
Pikine la dëkk.
Wala Parcelles?
Pikine la dëkk.
Pikine la dëkk.
Pikine la dëkk, oui.
Ok.
Pikine la dëkk, ginnaaw raay, mais du ma tudd turam.
Xanaa ci booy yi la.
Waaw, non, mi ngi def ay performance am nag ndax buuxante na ba bokk.
Xam naa ko.
Voilà.
Fils de Sadio la.
Ah non, pas fils de Sadio sax, am na keneen.
Ok.
Mais xam nga làmb moo toll foo xamante ne man du ma bëre kese boo xamante ne àdduna ñëpp bàyyi nañ ci xel di séntu lu ko doublé ma koy wàccee waat dernière position, du ma ko def.
Ok.
Su ma làmb tollatul foofu.
Ok.
Voilà.
Macha Allah. Mais tey ñu gis làmb fi mu toll ci Géejawaay, jamono yi xawoon na yëngu, Balla Gaye 2 ak Siteu. Seen communication déglu woon nga ko?
Déglu naa ko.
Mais noo ko jàngatee, Mbaye Diop?
Waaw, xëy na tamit benn instant nit dina topp xolam ba wax loo xamante ne nii dañ koy xeebee, mais fekk na du tayeefam, xol la waxee. Na gaa yi di bàyyi loolu xel tamit. Nit mën na wecconteeg nit ay kàddu ci suuf.
Waaw.
Tey ñu dëkk leen micro mu fësal ko ci kaw ñu koy sikk. Fekk na demeewul noonu, tontu bi la yàqamti woon moo tax mu wax ni mu waxee.
Ok.
Ñoom mbër yu mag yooyu tamit ma leen di bàyyiloo waat xel, ñu bàyyi xel seen i rak. Yeah, parce que làmbu du jokkalante ay kàddu jokko maa joor yaa fi def lii wala maa yaa fi wax lii wala yaa ma waxoon lii moo tax ma wax la lii.
Waaw. Ku ne li pande sa biir pir bi.
Voilà, parce que gis nga sutura dafa baax ci diggante ñaar nit. Nit ki tamit du loo xamal nit ki rek fësal ko. Voilà, parce que fii ku ne am nga ay ayib. Te nit ku nekk say ay bëgg ñu poser la ko sur table devant l'écran ñëpp di ko séen di ci bàyyi xel. Waaw, parce que àdduna, ah man boog góor gi jëy ci liñ ma yar sama papa ak li nga xamante ni yaruñ ma ci, maa ci yar sama bopp.
Waaw.
Su ma digganteeg sama nit bu naree ñaaw ci suuf la, mais du ma ko fësal ci kaw. Voilà, bu ñuy rayante nañ rayante ci suuf, ndax ñi ñuy bàyyi xel ak ñi ñuy suivre ak ñiy roy ci ñuñ bañ di gis loolu.
Waaw.
Benn instant loolu tamit lu baax la, parce que àdduna amul solo.
Mais ñëpp dañ ne Balla moom moo juum, moom moo waroon dugg ci live.
Ah, mooy li ma lay wax.
Donte woo nañ ko, bu live fi commencé déborder dafa waroon génn, loolu lañ wax.
Waaw, loolu tamit dëgg la, mais comme li ma lay wax, gis nga nit dina waxee xol ci boppam, moom ci boppam bu reculer xam na man juum naa.
Ok. Ok, waaw.
Waaw, na gars yi di bàyyi loolu xel tamit, ndax maa ngi koy nuyu au passage Balla Gaye, waxtaan nañ man ak moom.
Waaw. Balla Gaye. Ndeysaan. Après bi affaire bi amee. Voilà.
Waaw, démb rek man ak Balla Gaye waxtaan nañ ci lu bëri man ak moom, parce que dafa war dem UNICEF ñu doon tàggatoo, mu am ay kàddu ñu wecconte man ak moom.
Ok. Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Ma xam ne kii waaju baax la.
Ndeysaan.
Balla Gaye man dama koo gëm, te gis nga Balla Gaye li may dal ci kawam taxul mu soppeeku, taxul mu teg ma côté, taxul mu ignoré ma.
Ndeysaan. Dëgg la.
Tey man la gën a xëcc taf ma ci kawam.
Ndeysaan.
Buñ nekkee ci salle bi dañuy poñante man ak moom di tëkkonte, nit ñi dañuy dee, dañ naan non lii mënul nekk.
Ndeysaan.
Ci lépp cadre mag ak rak, ndax comme li may wax rek, gis nga sàmm du seexlu gétt.
Dëgg la de.
Gis nga nit soo njabootee ay nit, xool liñ ci gën a sikk nga taf leen sa kaw ngir lan ñu am lu ñuy jombale suba seen bopp, wala ñu am lu ñuy rus, wala ñu am dara loo xamante ne ñu ngi koy seet ci loo xamante ne lu ñaaw la war a doon.
Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Non, su boobaa ku ci ne di nga xool luy rafet, xam nga nga koy dund, li ciy ñaaw nga koy bàyyi ginnaaw, parce que àdduna amul solo.
Dëgg la. Waaw, ndeysaan, lu rafet. Ndeysaan.
Balla Gaye tànk yi mu jublu nii, barki laa ilaha illallah, ndamal kanam la ciy gis, mais du ci gis ndamal ginnaaw. Du ay gën ngënteef la ci gis, mais du ci gis lu muy réccu.
Ndeysaan.
Parce que gis nga ay ndaw buñ nekkee pour clan dox seen diggante day yomb,
Waaw.
mais instant ay clan amul. Boo ñu fekkee ci salle bi man ak ñaamu ndaw, wala man ak Yuusu, wala man ak Macha, wala man ak Ndigal, xam nga, wala man ak keneen ak keneen, da nga naan non.
Ok.
Barki Serigne Touba dañuy dund loo xamante ne ni tey or ko ay ndaw lañ ñoo maase, mais da nga naan non lii séntuwuma ko woon si diggante yi.
Dëgg la.
Te loolu lépp su amee grâce à Balla Gaye 2. Salle bi ñuy entraîné salle bu confort de, te lu seer lañ fay fay, moo engagé lépp moom Balla Gaye.
Ndeysaan. Moom Balla. Macha Allah.
Te ah nit de doo jug ngir def lu baax sunu borom di la fay fay bu ñaaw, mënul nekk.
Déedéet.
Waaw, xëy na nag man doomu Géejawaay laa, deretu Géejawaay mooy daw sama yaram. Man paaka ñaari boor laa, Pikine laa màggee, Pikine laa defee suma enfance. Sama kër yaay dafa nekk, suma kër maam nekk fa, suma kër nijaay nekk fa. Barki Serigne Touba, mais waaw, nday rafet daal. Tey mbëru Pikine fu ñu ma fekk day mel ni man ak ñoom ñooy bokk benn lal di yeewandoo ak ñoom. Cër bi ñu ma jox, damay dem ba damay am kersa. Yàlla xam na loolu. Damay dem ba damay am kersa, mais lépp tamit mun naa ne dafa dooree ci man. Waaw, parce que man ci cadre làmb, biir stade dañuy dund affaire mbër, affaire làmb. Mais buñ génnee stade ba teg suñu pas ci route nationale bi, affaire diggante nit ak nit ak nit laay dund ak samay mbokki nit.
Macha Allah, mais combat bi mu jëm moog Siteu, est-ce que communication bi nii la war a continuer?
Ah, ñoom la nag, parce que loolu moom la ne lu ma la ci wax lu nekk damay doon naa féq, parce que ñoom ñoo signé seen contrat, ñoom ñoo xam lii jaay seen làmb, ñoom ñoo xam lii may seen làmb ampleur. Mais kàddu bu ma ciy wax mooy nay rafet.
Ok.
Voilà, ku ci dem bay narati génne kàddu, na nga ko seet, seetaat ko, te xam ne àdduna ñoo lay seetaan partout dans le monde, ñoo ngi ñuy bàyyi xel, ñoo ngi ñuy suivre. Voilà, moo tax avant de parler il faut réfléchir.
Ok.
Waaw, pour demain quoi, ndax suba mata sóor la, ndax àdduna wari neen la. Voilà.
Guédiawaye seen ay morom ñoo fi dugg de, Ada Fass moog Lac de Guiers la de la 4 avril.
Non, loolu moom aw ma dara lu ma ciy wax.
Gaa yi nee nañ amul dara luñ leen di pardonner ci combat boobu.
Lac de Guiers amul dara luñ koy baal ci combat bi.
Ok, yow it fa nga ne.
Comme déggul ma la, comme li waa Fass waxoon Gris Bordeaux, suma papa jooju maa ngi koy bëggee. Bii mooy dernier chance am.
Dernier sens.
Ndax Ada Fass ku ci mel ni man la war a bëreel biir Géejawaay.
Waaw, seen morom la de.
Voilà, Ada Fass moo fi toogoon ne jox leen ma Bou Siteu.
Ada Fass moom seen morom. Waaw.
Ada Fass moo toog ne Bou Siteu jox leen ma ko ma bëreeg moom. Kon tey bu demee ba jéggi fi Bou Siteu, jéggi fi Mbaye Diop Safara, daj Lac de Guiers, na ko Lac de Guiers corriger ngir mu mën a tourner bëreeg ñun.
Mbaye Diop sax. Waaw.
Quel est le problème?
Lac de Guiers nan la mën a corriger Ada Fass ci combat bi?
Bu mu ci déglu conseil, bu mu taxaw xaar, na jël propre responsable am, jël ay mesures am normal, affronter Ada Fass mu nekk mu fekk ko fa, timbax ko ko, rimbax ko ko, jàpp ko, daan ko, ñu ñibbi.
Mais yéen li ngeen wax ne xanaa ni nga ko waxtaanee keroog Mathia, même kàddu bi la ma wax man.
Barki leeru alxuraan, bu dee toog nañ ci waxtaan man ak Mathia, li ma koor ni yàlla bu ko suñu borom nangu.
Kon loolu lu ko war la quoi ci combat bi.
Lu ko war la, loolu wareef la, parce que déglu ma la wax.
Ok.
Ndeysaan, làmba garaaw rek, làmba tërëdi rek. Barki Serigne Touba, mais Lac de Guiers bi ma gis alir bii ma jël nii, non, Ada Fass mënu koo téye, wax dëgg yàlla.
Non, Ada Fass nee na moom wax dëgg fa yàlla bu Lac de Guiers taxawee da koy jàpp duma ko daan ko.
Ah, loolu waxu mbër la,
Ada Fass loolu la gëm de. Ah.
loolu waxu mbër la. Nit ku nekk sa ngëm-ngëm nga am, mais gis nga ku ne xam nga ki la mën dala dul neex nga di ko fësal.
Waaw. Ok.
Waaw, bañ nag am na fi. Waaw, mais nit mën nga bañ tamit suñu boroom xam ne kii jàmbaar la, tey mu nangu la ne yow la, kenn du ko dindi.
Ok.
Voilà, parce que Fallou, gis nga àdduna dafa doy waar de.
Waaw.
Nit waajee na nu ne teg si it mbër daan na mbër sax ñu xam ne ki mu daana ko mën, sunu boroom a ànd ak moom.
Dëgg la. Waaw. Moo ko mën, waaw, loolu am na fi.
Voilà, du ñaan guñ ko ñaanal de, du préparer bu mu préparer de, lu sunu borom nangu ci moom la, kenn mënu ci dara.
Waaw. Dëgg la.
Allah kulli alin noonu lay demee. Boo ci jéemee dara, yow mi daanu sax sa bakkan mun na cee dem, ndax xàccub yàlla encaissé ko rek mu dal.
Ndeysaan. Dëgg la.
Mais boo jéemee daw, non, ay musiba rek la lay jural.
Macha Allah.
Oui.